Aji Maas, Aji Maas Gueye, Aji Maas Gueye, Aji, Aji, Aji Maas, Aji Maas, woo naa la lu bari. Aji, Aji, wàññil sa gàllaaj ñu jam la. Aji Maas, wàññil sa gàllaaj ñu jam la. Maam, yéen ñaar da ngeen daan ànd te Yàlla tax, mu nekk ànd bu rafet, mu jàppee la xarit, njortu ne moom xaritam nga, yow tamit nga njortu ne maam sa xarit la, mu defal la lu ne nag, ànd ak yow fu ne, yóbbu la voyage fu ne, siggil la fu ne. Bu demee ba ànd amatul, mu dem xool sépp ay nitam, xam ne yow Yàllaa la boole woon ak moom. Waaye Sëñ Fàllu ci boppam dafa xool ba xool, xam ne Aji Maas du koy jaxasoog maam, mu rocci la. Sëñ Fàllu la rocc, tegee la à côté, bàyyi maam ak jëmbam mu liggéey. Léegi nag ku nekk bopp sa bopp. Maam mi ngi ci liggéeyam, yow yaa ngi ci liggéey. Aji, am nga droit ànd ak ku la neex. Aji, am nga droit support ku la neex. Aji, am nga droit dem fu la neex. Aji, am nga droit jaayal ku la neex, parce que tamit sa jëmmi bopp lu la ci neex ngay def. Mais li ma mën a supporter kay mooy nga taal sa live di gaaruwaale Maam Ndiaye Savon. Yaa ngi wax rek, yaa ngi wax rek, te loolu waru la, loolu waru la de. Nit da ngay gore, am luy rus. Damay teg kàddu yi rek, après ñu doog a ñëwaat. Si laa maa ngi lay ziare, sama xarit bi.
Kooku jaaykatu diw bu jéem a topp joojo basan, sa dàll day dagg. Déggoo ma de, ba pare say dàll da lay. Kooku jaaykatu diw bu jéem a topp joojo basan, sa dàll day dagg. Déggoo ma de, ba pare say dàll da lay ëpp, sa garaat jeex, sa silib simeeku. Munta ñàkk na dafa mën. Kooku jaaykatu diw bu jéem a topp joojo basan, sa dàll day dagg. Déggoo ma de.
Léegi lii bu ko waxee, nit ñi yaakaar ne Jojo ko yónni. Léegi nag ay nit mën na ci attaqué Jojo, ne Jojo day concurrence ak Maam Ndiaye Savon. Yaa ngi dégg? Te Maam Ndiaye Savon ci réew mi, jaaykatu saabu yi, ah, bu demee tey ba saabu am valeur bii Sénégal, Yàlla ak Maam Ndiaye la. Bu demee tey ba nu ràññee karité xeesal, yaay Yàlla ak Maam Ndiaye Savon la. Xeesal boo ko daan jaay dinaan cim, kii moo bon ci boppam, kii bëggul lu baax, ak naan nan kalaame état bi mu jële fi xeesalkat yi ak ñiy jaay xeesal, tëj leen ci grille bi, ndax xeesal day yàq askan bi. Maam Ndiaye Savon moo ñëw dëggal boppam, marqué empreinte am ba diw yi di yëngu biir Sénégal. Jaaykatu diw moom boo fi gis, Maam Ndiaye Savon mooy sa yaay, parce que moom ci jëmmi boppam moom moo valoriser diw biir Sénégal. Xeesal amul woon valeur Sénégal. Xeesal, ma répété ko, amul woon valeur. Boo daan tudd xeesal sax dañ lay bañ. Maama tax xeesal bi di daw partout dans le monde. Maama tax diw ñu valoriser ko biir Sénégal. Léegi boo ñëwee tey nga ne Jojo Glow fi muy dem kenn du fa dem, Jojo Glow kuy jaay diw mooy nangam, Jojo Glow nangam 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 nangam. Ah, wax ji am na foo war a jëm. Fa nga bëgg a jëm mooy yaa ngi jëm ci maam di gaaruwaale, yaa ngi jëm ci maam di gaaruwaale. Jojo nag deful kenn dara, nit ku baax la, di liggéey, mi ngi ci yoonam. Duñu ko attaqué, duñu wax lu ñaaw, mais genre yu mel na yow danoo jara moytu. Jojo kii commencé di wax ak ñii, kii nii bul dugalanteeg moom, kii commencé di jëfandi nii bul dugalanteeg moom. Dèjà ni muy waxee sax baaxul, warta toog sa live di prononcé naan nangam Jojo Glow, di tudd di gaaruwaale ay nit. Day mel ne yow yaa ko yónni wala ay nit a toog di wax, te yow xawuma la ci ay détails. Du dëgg, bul jaxasoog moom. Aji Maas, ma répété la, yow nit ñi ngay dugganteel yépp yaay dem ci ñoom, kenn demul ci yow. Bu dee maam yaa ko fekk, fekk ko ci liggéeyam muy business, nga dugg ko ne danga koo bëgg, Yàllaa leen boole, sa xarit la, tey nga dem. Koo dugganteel rek yaa ko dugg, kenn dugg la, kenn ñëwul ci yow, yaay dugg ñëpp, yaa xëcc ñëpp ci yow, ñoom ñëpp yaa leen di xëcc ñu ñëw ci yow, kenn dugalanteegu leew kenn kenn. Li ma bëgg nag mooy Li ma bëgg nag mooy defal nu la neex, faral fu la neex, mais Mame Ndiaye Savon mi ngay gaaral ak di ko tuutal, loolu bëgg naa mu arrêté aji. Ndax aji keroog bala fi Rox su waxee, man nga woo téléphone ma dimbali la. Ba nga ma wooyee ne ma Sénégal yi dañ maa bëgg a jaxasee ak Rox, Adama jàppale ma, man Rox sama nit la te dama koo bëgg. Ma ne garaawul, Rox sama waay la, naa ko woo. Ci laa yëkkatee sama téléphone woo Rox, ne ko Rox, Adji Mass bàyyil mu sedd, ndax dañ leen di jéem a jaxase, moom dalaa bëgg te daa bëgg maam te bëggul Rox. Ba wax ak moom mu dee. Ma jël ci beneen téléphone bi di wax ak Adji Mass, beneen téléphone bi coupé wu ma ko, maa ngi wax ak Rox. Waaw, mu ne ma Adji Mass ne ma yow rek yaa ma mën a dimbali, jàppale ma te Yàlla tax. Mais mi ngi naan ma ci biir yi wax, yow am nga numéro Sénégal, mais man comprendre ma. Ndek aji da doon wax jox ma numéro bi ma wéef la. Mi ngi naan numéro Sénégal, mais man damaa yaakaar ne ma naan ko noonu, man numéro Europe laa xam. Mais Yàlla baax na ba Rox moo comprendre ne ma wéef bi lay laaj, maanaam day laajte ndax am nga wéef, noonu la koy waxee numéro Sénégal. Ma ne ko man lu ma ci xam, ah duy waa laaj wéef, na ma laaj wéef bi rek, mais numéro Sénégal man xaw ma ko, ndax am nga numéro Sénégal. Ma ne ko am naa numéro Sénégal. Aji ma yaakaar ne 1 milliard lay maye, 1 million, 2 millions, 3 millions, 4 millions. Nee leen ma aji lu ma dugalal 50 000. Ma ne ko Adji Mass de, bu ma la mbéjee, bu ma la mbéjee Adji Mass, lekkoo say nelaw doyul nga bëgg a tooñ. Maam bu lay wéef lu mu gàtt gàtt 500 000 la jëm kaw. Maam Ndiaye Savon bu la dee yónnee xaalis lu mu gàtt gàtt 500 000 la jëm kaw. Savon di ngeen koy yeb rek, mais du moroomu kenn. Ba mu waxee numéro Sénégal nag laaj ko Rox, man moom damaa ñàkk fayda, man xam nga ne man moom dara safuma, ma jox ko. Waaye Rox ne ko déedéet aji, sequma ak yow yooyu. Aji man yow sama géer nga, maa la war a telal. Boo ma joxee sa numéro Wave ma dugalal la ci 100 000 léegi. Moom Rox loolu la wax Adji Mass. Man kay maa ñàkk fulla, ñàkk fayda. Waaye Rox moom, Rox ne Adji Mass sama géer nga, maa la war a teral. Ma coupé micro bi naan ko Rox, Adji Mass lim lay jox récupéré ko, nga yónnee ma ko après. Maa torox. Ku ma gën a torox ci àdduna bi amul, ku ma gën a torox amul. Adji Mass daal, Adji Mass géey nag, Adji Mass ay nelawam doyul, lekkam doyul, naanam doyul. Aji naan sa numéro Sénégal, mais man yéex naa comprendre. Xanaa xamu bu du woon ak Rox du ma comprendre. Yow Adama amoo numéro Sénégal yow? Ma ne ko non, man numéro Europe laa yore de. Daa am ku la woo naan la man la Adama, man yoruma numéro Sénégal de. Mu ne ma ah, dama yaakaar da nga am numéro Sénégal. Mais Rox sa comprendre wax ji. Rox ndekk vrai vrai boy Pikine la. Mu ne mun na sa Wave lay laajte, Wave bi lay wax. Ma ne ko waaye na wax Wave bi rek, numéro Sénégal dama ko am. Ajee torox aji bii, waaye man it kenn gënu maa torox. Léegi aji, gis nga aji, man nga ànd ak ku la neex, mën nga dugalanteeg ku la neex, mais di teg Maam Ndiaye Savon di ko gaaral, arrêté ko. Di jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci maam ak di ko gaaral, di ko jaxaseeg noonu, arrêté ko. Dama ne la jaaykatu diw yépp nag laa wax yépp, Maam Ndiaye Savon amul concurrence fii ci réew mi. Ndax xam nga lu tax amul concurrence? Yéen ba ngeen doon jaay ay diw, Maam Ndiaye jaayul. Ba ngeen di jaay de géem, Maam Ndiaye ñëwul. Maam Ndiaye Savon bërki démb la. Maam Ndiaye marché seng la nekkoon di baana baana, commerçante bu mag la. Xeesal da koo dab, du liggéeyam de. Kaay ma wax leen nag kan mooy maam. Ay bagage la daan jënd di ko jaay marché seng, ñëpp xam ko. Man ma xam ko 5 ans après muy ñëw di siiw. Xam kon maa leen mën a wax ci maam. Maam amul ku mën a wax ci moom ku dul man. Man rek maa ko xam, maa ko daan jàppale ci lépp. Yéen gis ngeen ko, da koy wax ngeen di dégg. Man rek maa ko xam. Commerçante bu mag la woon.
Di jaay ay bagage, di jënd ak jaay, di jóge ko daanu marché seng. Xeesal da koo dab, xeesal da koo dab. Ba ngeen di jaay xeesal xeesul. Li tax ma ne leen amul concurrence ci réew mi mooy maam dafa ñëw fekk xeesal bi doxul biir Sénégal. Ñëpp ñu leen di saaga ndey, bàyyil diwu xeesal, xeesal baaxul, ak ay gis ay ilimaan ak ay pa yuy def conférence de presse pour ñu jële fi xeesal, jaaykatu xeesal yi ñu tëj leen parce que dañuy yàq seen Sénégal. Maam Ndiaye ñëw nekk ku bees, dëggal boppam, Sénégalais yu bëgg ko, mu marqué empreinte am, yóbbu diw international. Xeesal kat boo nee xeesal rek, sa tur ci Maam Ndiaye Savon lay dem. Moo tax jaaykatu diw yi am fit, ndax bu njëkk sax kenn amuloon fit baytaan live parce que dañuy saaga sa ndey ak di la indil problème. Xeesal kat daawul def live naan day jaay ay diw, ñu néew ñoo ko doon def. Maama ko fi commencé, maama ko dëggal biir Sénégal, maama marqué empreinte yi, moo valoriser xeesal biir Sénégal. Lii laa wax, amul concurrence ci réew mi. Lii laa wax de, lii. Lii laa wax man Adamo. Man ci dëgg rek lay dox. Maam Ndiaye defaluma dara, barki Serigne Babacar Sy. Waaw, Maam Ndiaye defaluma dara, te Maam Ndiaye lépp lu ma defal ak lépp loo xam ne nii may ma ko rek, man dama ko faa liggéey. Maam Ndiaye dama koo fekk ci moment yëpp, moment yu difficile yëpp ma jàppale ko, moment yu kii yëpp ma yëkkati sama alal di ko jox. Maam Ndiaye lu ñëw ci moom, jóge ci man ñëw ci man rek, dama koo war a lekk man avec plaisir, ba pare tëdd nelaw di seetaan télé, parce que nag maa ko fi liggéey. Man nag moom danoo yàgg torop, ma defal Maam Ndiaye lu ne man mii ba tey. Waaw, looloy dëgg, dëgg la de, looloy dëgg. Waaw, man maa xam maam. Waaw, Maam Ndiaye Savon nit ku baax la. Yow coow loo xam ne coow li jàll na, moom ak Mama Vulgaire la. Sénégalais yi wax nañ ci jàll na. Mama ngi ci yoonam, mi ngi ci liggéeyam. Maama ngi ci yoonam, mi ngi ci liggéeyam. Yow mi sa yoon nekkul, lan moo tax nga bëgg coow li bañ a jeex? Yow gis naa ne nag bàyyi bi la maam bàyyi déranger na la, parce que nit ki boo amee jom am fu la nit ki ne la bàyyi naa la, da nga war a génn ci fiiwam, waroo sax wax di ko gaaruwaale. Mais lii da ngay ñàkkal sa bopp fayda. Maama ngi liggéey, yaa ngi wër di wut koo dugalaat sa bopp, ba tax nga naan Jojo Glow du moroomu kenn, du moroomu nit, laalaake lay topp, laalaake su laalaake nangam. Li nga wax laalaake yépp, rok su enregistré ko keroog ci appel bi, denc ko. Bu ko dugalee ci internet bi, aji foo jëm? Foo jëm? Xanaa da ngay xaru génne TikTok bi. Li nga wax laalaake ci coowal Maam Ndiaye Savon lii yépp, bu ko rok su tegee, da ngay génn àdduna, da ngay génn yow, da ngay bàyyi. Kon yow fii, kon yow rok dootoo xajati fii. TikTok bi da nga koy génn. Dara jaru ko ci àdduna, dara, dara jaru ko, dara jaru ko ci àdduna. Coow lu jeex, ku nekk dem sa yoon, mais yow mi sa yoon nekkul, demal sa yoon. Àndal ak ku la neex. Aji ma répété la, àndal ak ku la neex, demal fu la neex, jàppal ku la neex, jaayalal ku la neex, mais tooñ moo baaxul. Banaan ay am na ñoo xam ne Istanbul, Turquie duñ fa wàcc. Lan mooy ndeyu Turquie? Maam Ndiaye visa la am, ñëw biir Europe, def tournée fu nekk ci Europe, ànd ak man, ànd ak télévision yi, ñu toj Europe. Ndax yow mas ngaa am visa boo xam ne da lay indi Europe? Yow boo amee visa Turquie sax dañ laa daggal bee. Siin gi nga naroon a dem sax, maam moo waroon a dagg lépp, moo la waroon a daggal bee siin. Maanaam loo yow fépp foo dem rek dan laa paasal, fépp foo dem rek aji dan laa jox xaalis ne la demal. Maam na xolal, xale la bu ndaw, argent de poche nii, bu soxlaa 10 millions day dem fëgg banque bi, taj taj CEDEAO, xoolal leen ma sama banque ñaata fi nekk. Ñu ne ko 100 millions, mu ne leen jox leen ma 20 millions yi, damaa war a voyage. Dagg bee dugg biir Europe. Kaay ku mën defal concurrence amu ko ci jaaykatu diw yi. Moo ñëw fii Europe dëbb ko ba mokk, te du moroomu Turquie. Europe du moroomu ay Istanbul ak i Maroc. Fii la ñëw fii dëbb ko ba mu mokk.
Du dëgg. Waaw, léegi nag Maam Ndiaye Savon, damaa bëgg mu am jàmm. Maam Ndiaye Savon, dama bëgg mu am salaam. Man TikTok bii, bu xeex amee diggante Maam Ndiaye, man mii ci Maam Ndiaye laa war a far, waruma far ci keneen, parce que maam man ak moom danoo yàgg. Fanta Mbuub mi ngi ci suuf, sama doomu bàjjan Fanta Pata mi ngi ci suuf ak lexam yu duuf, muy mel ne jaaykatu këriñ bu retraité, arbitre bu retraité. Moom xam na ma li may wax. Sama diggante ak Maam Ndiaye dafa yàgg. Maam Ndiaye ñu jaar fu ne nag. Man nag xam naa sikk naa, mën naa tooñ, mën naa ko affiché tey wax ko nangam, suba mu waxaat ko leneen, mais bu mu amee fu may far, ci moom laa war a far. Mais man maa leen waxoon ne du ma seetaan nit di jóg di dal ci kawam ak di ko tuutal ci internet bi, te foog naa def naa ko loolu, ndax ku ma sa jóg wax ci maam rek ñëw naa wax ca kaw. Moo tax bàyyi leen ko mu liggéey liggéeyam. Tudd leen, bu leen ko tudd. Laalu leen, bu leen ko laal. Ku nu bàyyi da ngay am jom, ku nu bàyyi da ngay am fulla, ku nu bàyyi da ngay am dignité, ku nu bàyyi waroo sax prononcé bay wut waxu gaaral di ko dëkkal feneen. Maam Ndiaye nag jàmm lay am ci réew mi de. Kaliphone mu ko fi sóoru woon toj na Kaliphone ba tëj gémmiñ gi am aji maas du jara wax. Lii ma fi wax lépp aji, manqué wu ma la respect, saaga wu ma la ndey, xasuma sa papa, xasuma sa yaay, xasuma la yow. Dama la kaa tegal ci dëgg, ranger la ko ba mu jekk, bëgg nga dégg ko, mu nekk avant goût ci yow. Parce que wax ju ñaaw jeeg, saaga yu bon yeeg, sulli néew yeeg, nangam nangam yeeg, non non, léegi sama public bi dafa changé. Léegi patriote laa bëgg Ousmane Sonko, te boo bëggee Ousmane di patriote, da ngay roy ci jikkoy Ousmane Sonko nga koy jël. Te Ousmane yenn ci jikkoom yi dafa war a nekk ci man. Léegi moo tax yu bëri ma wàññi ko rek, maanaam di wax loo xamante ni saaga yi du bëri wala du am ay saaga, teg ko ci yoon, xam nga, teg ko ci gaa yi mën a déglu, du dëgg. Loolu moo tax ma raay la ko nii rek pour nga mën a comprendre. Waaw, waaw, mosal la nii rek. Waaw, léegi nag Maam Ndiaye Savon nag bëgg naa mu am jàmm ci réew mi, incha allahu rabbi. Jaaykatu diw bu la mën a yónni aji nga génn attaqué maam, jaaykatu diw boobu de foog naa dootu ko defati, te ñoom ñemewuñ ko sax ndax xam nañ sama jikko. Adama perkal la de, day weex. Man nga koo bàyyi weex léegi mu fanaan. Suba nga yeewu nag fekk perkal bi nga tegoon muy Adama, nga xëy rek marron wala mu ruus, nga naan waaye lii lan la, xanaa damaa jommi. Man a de ñemewul loolu, xam nañ sama jikko. Maam kenn day moom. Coow li kay jeex na bu yàgg. Mama mi ngi ci lim nekk, maam mi ngi ci lim ne. Yow ci lan nga ne? Aji ci lan nga ne? Ah, ci lan nga ne aji? Yow Rox mi ngay xas di wax ak moom sax, Rox ci këram la nekk. Yow foo ne? Ah, yow da ngay wut nekk, xam nga ma maanaam aji benn affaire dafa am sa àdduna bi yépp, mënoo ñàkk sa yaay, ñàkk sa papa, doon jirim, war a uuf say rak, uuf say mbokk, uuf say nijaay, uuf say bàjjan, war a am jom takk sa kii, def ne yaayu kii, yaayu abi, di liggéey, di jaay ay dara wala di jaay dara, bañ a dugg ci coowal kenn, jéem a am pour sa bopp, am dimbali say nit, dimbali say mbokk. Mais nga jël sa vie bi yépp kar ko ci mar bun, mënut a continuer. Mar bun, xam nga la laa ci xam, 18 ans jàpp 24 ans nga koy mar bun. Mais boo demee bay dugg 25 ans, 26, 27, 28, 29 jàpp 30, foofu dañ laa war a mënal say bun. Mais waroo mënati bunu kenn. Mooy nga liggéey, am sa entreprise, gérer sa bopp, ñuy ñëw di mar say taat. Mënoo cee dëkk, kenn mënut a dëkk ci loolu. Góorgóorlul. Góorgóorlul aji. Boos, gis naa la, maa ngi ñëw. Léegi nag tëj naa fii ak Aji Maas ak Maam Ndiaye Savon, tëj naa fii. Léegi damay jàll. Waaw, démb dama defoon live ne Maam Jaara jot naa ko téléphone, mi ngi ci jàmm. Fatima di doomam, di doomam ak bébé Matar, ñoo ngi ca kër ga, Fatima leen yor. Ma doon laajte ndax suñu bu day bàyyi doom yi ak Fatima, ndax dana ko dimbali wala dana leen jàppale.
Léegi ba ma coupé live bi nag tey ci suba fa Maam Jaara daf maa woowaat ne ma samay doom duma ko jox kenn, samay doom maa leen di téyel sama bopp, lu ma Yàlla may ak lu ma suturloo dinañ ko bokk man ak ñoom, mais xalaatuma ci Yàlla jël samay doom di ko bàyyi suuf bu télécom wala ñuy delluwaat ca kër ga. Nee na moom doomam yépp moo ko yoral boppam, muy bébé Matar ak Fatima. Waaw, lii moo ma ko wax tey. Jaara nee na doomam yépp bu soobee Yàlla moom moo ko yoral boppam, ay doomam duñ dellu ca kër googu. Waaw, doom yi moo leen di téye. Waaw, lu ko Yàlla may nag baax na, dina ko bokk ak ñoom, mais doom yi kenn du ci delluwaat kër Souhaïbou. Waaw, lii la Jaara wax. Léegi ma ne woon dinaa leen ko jàllale. Waaw, ma ne woon dinaa leen ko jàllale pour ngeen xam ko. Waaw, Jaara moo ma ko wax tey. Waaw, léegi nag information bi rek laa doon dawal. Nee na nag moom mi ngi ci jàmm, lépp taw feex, mi ngi ci jàmm. Waaw, mi ngi ci jàmm. Bu dara xewee moom dina ma wax, su ko defee ma wax leen. Bu dara xewee dina ma wax, su ko defee ma wax leen. Waaw, Yàlla defal leen jàmm nag yéen tamit, may leen tawfeex ak gudd fan. Foog naa laay fa tey bi.